Boo nee Sonko keroog ba muy nooy lacrymogène, bëri na ñu nga xam dañ ko seetaan. Ñan nga bëgg wax? Ñi mu bokkal Yewwi Askan Wi?
Ñi mu doon àndal, ñi ko doon wax ne sama doomi ndey la, ñi nga xam ne fu ñu mës a nooyi lacrymogène, Sonko nooyi na fa. Sonko biñ ko njëkkee dàq ji.
Barthélémy Dias moo doon wax sama doom ndey.
Bien sûr, man génnuma ko di moom ak ñeneen, du moom rek. Barthélémy Dias ci procès lu Sonko njëkk am altercation ak ay forces de l'ordre ci tali ba waa Pastef ñu bëri mere woon ko ci. Da nga fàttali visé nañ leen sax ñu daw ba ñuy dugg ci magasin bi. Sonko première garde à vue am, maanaam ci lu dul l'affaire Sweet Beauté, ci Barthélémy la ko amee. Juróom téye nañ leen fële caserne Samba Diéry Diallo, yaakaar na, non pas Samba Diéry Diallo, caserne GMI, nu mu tuddati, mooy bi nekk mooy wetu ancien pompier bi. Yooyu yëpp dund na ko ci procès Barthélémy Dias boobu. Ana Khalifa Sall? Bi Sonko ak Barthélémy di daw du dugg ci magasin bi, ana Khalifa? Tey bi Sonko di nooyi lacrymogène, ana Barthélémy ci wetam?
Waaw, mais gisuñu Barthélémy.
Non, ànd non, bu fi indi benn alibi.
Non, alibi damay laajte.
Waaw, loolu Loolu moom
damay laajte. Gisuñu Barthélémy ci wetam, mais gis nañ quand même les autres membres de la coalition Yewwi Askan Wi yu nekk ci wetam. D'ailleurs sax.
Waaw, mooy
ci loolu ñoom ñi ngi waaj seen manifestation bi le 25. À rappeler que ni kenn autorisé wu ko, mais man gis naa Pastef def ay affiche di woote mobilisation ni ki le 25 pour dem libérer.
Man ànduma ci marche le 25.
Pourquoi?
Désordre lay jur. Sincèrement, ànduma ci. Jàpp naa ne bu ñu bëggoon dimbali Sonko, waroon nañ jàpp marche avant.
À quelques jours de la Tabaski.
Waaw, à quelques jours de la Tabaski. Ànduma ci, ànduma ci sincèrement. Fan yii moom doxalin yi Yewwi ak F24 am, man d'accord ma ci.
Lu tax? Seen doxalin lan lay gën a Am na ñu leen di reprocher que ni liñ bëgg mooy du pour jàppale Sonko, mais pour gën ko dugal.
Marche bi du am. Marche bi, non, man du ma wax loolu. Marche bi du am, nit ñi danañ leen mere, flop lay nekk. Daaw bi ñu ko jàppee, nu mu mujjee? Nit ñee dem ñaan leen. Réew mi dañ fi mun marche à 2 jours de la Tabaski? Fooy marche boobu moom d'accord ma ci sincèrement, parce que tamit loo ci munti dégg, ñu yor xar ci mbedd bi du ñu ay extraterrestre, ay sénégalais la.
Mais stratégiquement parlant, pourquoi ñu jàpp la date du 25, sachant que ni.
Lenn laa ci xamul nag. Xaw ma lu tax ñu jàpp ko, waaye jàpp naa ne du stratégie bu baax. Yewwi boobu ba léegi ñu ngi ne xim ximaaral. Mënoon nañ marche bu dee marche da leen a ñoroon, waroon nañ marche bu yàgg. Marche le 25 du dara, du am. Xoola, marche bi du am. Fi ñu ko bëgg def, danañ ko barricade, danañ fa teg dispositif bu am doole. Sonko bu génnul woote marche, booy duñ génn, du mujj fenn. Quelques nit a fay nekk, jur fa benn jaxasoo boo xam amaan na mën na yàqal jaaykat. Nañ toog seen kër, kenn génnul marché le 25. Loolu moom ñoom nañ ko xam moom.
Est-ce que Yewwi est fidèle à Ousmane Sonko, Cheikh?
Man je pense pas. Ay quelques personnes biir Yewwi rek ñoo fidèle à Sonko, point. Loolu laa jàpp.
Comme ñan? Comme ñan?
L'appareil, non, du ma fi citer, non, du ma fi citer nag ay nit, wax dëgg Yàlla, man loolu moom du sama rôle. Mais daal l'appareil de Yewwi n'est pas fidèle à Ousmane Sonko. Xam nga tey su ma déggee Xam nga tey bu ma déggee Barthélémy, xam nga tey bu ma déggee Barthélémy Dias naan coalition boo xam ne affaire benn nit rek lay wax, loolu xanaa tey la.
Dans ce cas-là, sur qui Sonko?
Moom Yewwi bu ñu ko taxawlee ci procès mu lañ ne woon di yéeg ak a wàcc. Ñaata jour la ñu woo Barthélémy Dias? Yewwi ba muy door a taxaw ci procès Barthélémy lañ ne woon di baataral ko campagne mu gagné. Xanaa tey la Yewwi.
Ah, mais nag liñ gis fan yi, liñ gis fan yi nii Yewwi di ko def moom, wax dëgg neex Yàlla nag, jege na ak li Barthélémy wax de bu ñu gisee.
Waaw, parce que Sonko wa aye.
Communiqué yi ñuy def ak yu ni mel.
Waaw, ma ne
di mettre en avant Ousmane Sonko, di xaw a dénigrer Khalifa, di ko xaw a di ko xaw a gaaralaale.
ma ne Sonko wa aye. Defal nànk rek, non, gaaraluñ ko, non, gaaraluñ ko, Ma ne Sonko wa aye, Barthélémy moo aye woon.
par rapport ak dialogue bu dem. ça pose problème.
Bi mu aye moom lañ doon bindal, moom lañ doon mobiliser. Barthélémy Dias fii toll nañ fi période boo xam saa yoo déggee Yewwi nu mu tudd, c'est lié à Barthélémy Dias yi. Procès génn ñu code leen Médina, xeex, échauffourée, déclaration moom Sonko buntu méeréem, feneen ak feneen. C'est-à-dire faut être logique.
Problème mu liste ya.
Problème mu liste ya, faut être logique quand même. Yow yaa aye woon, tey Sonko aye, suba keneen mën na aye.
Mais dans ce cas-là, sur qui Sonko peut
Am na période boo xam ne Sonko fu mu wax wax ñoom Déthié Fall ak Ahmed Aïdara bi ñu leen jàppee. Di wër tribunal yi, di wër seen procès yi. Bañ c'est-à-dire Yewwi ku nekk aye nga.
Mais su fekkee ni tey jii sa biir wax da nga wax léegi ne Yewwi am na ñu nga xamante ni Sonko war leen wóolu, am ñu nga xamante ni Sonko.
Non, man Yewwi moom jàpp naa ni c'est à refaire moom, coalition bu ñuy
Man laaj dañu la, su fekkee ni Sonko tey jii mënul wóolu la coalition Yewwi Askan Wi, ñan lay wóolu?
Ah, ay militants
ñi nekk F24 daanaka ñoom ñoo nekk Yewwi.
F24 moom man ci laa gën a ñàkk.
Mais est-ce que ay militants am kese machine bu doy la ngir mu mun a am lu mu bëgg? Président Macky Sall bu mu bëggee nekk président de la République, dafa dem uti ji li nga xamante ni moo di renfort.
Man daal xam naa ne
Ñu Taxawal coalition Benno Bokk Yaakaar.
Bokkut ak léegi de. Loolu du militant yi Pastef, loolu du parti Pastef. Yewwi moom Pastef fay locomotive ak PUR.
Point, point. Boo bëggee dégg-dégg, Yewwi, Pastef ak PUR ñooy locomotive yi. Keneen ku ci nekk rek nekkoo ko indispensable. Man maa la wax loolu.
PRP bu dee kon daa ñoom ñëpp dañ leen di.
Jàmbaar lañu am na. Non, ku ci nekk apporté nga. Defal ndànk, defal ndànk rek, bul ma jaxaseeg nit ñi. Yow da nga maa bëgg dóor ci kaw nit ñi. Ku ci nekk am nga loo apporté. Waaye dama lay wax na la ñaari parti yi ci gën a nekk locomotive ci coalition bi, damaa jàpp ni en terme d'électorat laa wax, Pastef ak PUR la. Léegi nag ci composition, ku nekk am nga loo indi. Malick Gakou am na lu mu indi lu essentiel, PRP am na lu mu indi, expertise u Déthié Fall ak xam-xamam ak xarañteefam, Maïmouna Bousso am na lu muy indi, Aïda Mbodj am na lu muy indi, Habib Sy am na lu muy indi, Guirassy am na lu muy indi. Ku ci nekk am élément essentiel nga ci, waaye dama lay wax ne la indispensable.
D'accord. Alors.
Te ñii ma la limal nii, ñoom am nañ taxawaay ñoom ci wetu Sonko. Ñii daal gis naa ne Sonko fu ay bëtam xonkee bu tourné dana leen gis.
Est-ce que mun nañu yaakaar dans ce cas là ñu rectifier le tir, peut-être rectifier li nga xamante ni marché wul woon ci coalition Yewwi Askan bi ba tey jii mu jur li nga xamante ni moom moo Mun nañ ko tëggaat ci biir coalition
Mun nañ ko tëggaat Yewwi. Yewwi bis mën naam xam nga, non pas F24. F24 du coalition politique, maanaam coalition bu taxaw la ngir ay revendication ci réew mi, maanaam mën cadre idéal ak yooyu.
Waaw, c'est-à-dire cadre idéal, mais mun nañ ko tuddee ba tey loolu parce que lu ñu.
Non, F24 du bokk Yewwi, parce que F24
daanaka ña bokk Yewwi yëpp ña nga ci F24, sauf peut-être ay Maïmouna Bousso et
Non, Yewwi dafa dem F24. Yewwi est au sein de F24. Yewwi coalition la bu dem bokk biir F24. Léegi nag coalition politique, man li ma jàpp mooy Yewwi war nañ mun tëgg benn grand ensemble buy am ñaari candidat wala benn. Gis nga Yewwi bu tëgg, par exemple ma jox la Pastef, PUR, Grand Parti, PRP bu Malick Gakou.
Bu Déthié.
Bu Déthié am benn candidat, ñooñu ils peuvent faire très mal.
Mais lu ni mel moo dul yomb nag.
Mën na nekk nag.
Ñoom ñëpp a bëgg.
Mën na nekk nag. Non, ñii mën nañ déggoo ci benn candidat, ñi ma la limal nii.
D'accord. Alors Cheikh bi, fan yëpp gis nga coow li nga xamante ni mooy alimenté réew mi. Suñu journée bu ñu xëyee daanaka ñëpp ci loolu la ñuy wax, ba tax sax dañoo xaw a sax surtout ci li nga xamante ni moom moo di actualité tabaski bi mu metti lool, xar yi am problème. D'ailleurs sax ci loolu j'en profite, man monsieur le ministre, monsieur le premier ministre actuel, ministre de l'élevage, dani xaru 60 000 am na te Cheikh bi dëkk bi man gisuma ci xaru 60 000. Monsieur le ministre, soit nit ñi dañ la nax, borom xar yi dañ la nax, wala boog ba nga demee ki dara yow yaa jaawale.
Man dama yaakaar ne la dernière fois bi mujjee jëndi xar, prix boobu la jëndoon. Man loolu laa
Non, wax dëgg neex yàlla, monsieur le ministre moom nax nañu bëri.
Parce que xari 60 000.
Parce que nit ñaa ngi ci xuloo Da gis ku dem ci dara ni ministre bi neen xaru 60 000 am na.
Xaaral rek. Moo tax man la, man dama yaakaar ne PM il s'est rappelé la dernière fois bi mu demoon ci daral di jëndi xar.
Daa mise à jour boppam.
Waaw, loolu dafa yàgg loolu, 60 000.
Mun na nekk.
Benn 150 000 sax taxul nga am xar.
Oui.
Donc 60 000.
Mu metti lool, mais c'est-à-dire bu ñu gisee tey jii actualité tabaski bi sax, l'affaire Juan Branco.
Man et puis foofu bëgg naa ci profité, man xam nga lu ma jàpp.
Oui.
Jot na état fixé prix xar, point.
Mais est-ce que lu ni mel dina
Waaw, lu mën a ne la. Waaw, lu mën a ne la, ku ne gis ci boppam. Xaru tant kilo tant lay jar, xaru tant kilo tant lay jar, point.
Nekk loo xam da ngay ñëw peese ko, boo ko peese lu mu tombé rek nga fay prix normal.
Jeex na tàkk. Jeex na tàkk, nga fay.
Pourtant loolu idée la de.
Waaw, ay lii c'est normal. Lu mën a nekk la, day dimbali góorgóorlu yi. Ah, loolu dafa am loo xam ne foog état dugal ci loxoom ngir réguler ko. Sénégalais yi ngi bëgg a dee. Ni ñuy régulier maam location, noonu lañ mën a réguler yarum xar. Xaru tant de kilo tant lay jar. Su boobaa couche sociale bu nekk mën gis boppam ci tabaski. Mais tabaski fi mu toll nii am na wayjur yoo xam ne boo leen romboon nuyu la duñ la fay. Du question bëgguñ la fay, dañ fay nekkul.
Dëgg la, dëgg la.
Fi jamono toll, amoo salaire.
Très compliqué.
Am ay doom ñaar ba ñett, war leen xotti, war leen solal, bëgg jënd xar ak fi dëkk bi toll, impact yu bëri, ma manifestation yi tey na dafa impact activité économique gu dëkk bi.
Manifestation tamit souvent am ay impact yu bëri ci wàllu économie bi. Dëgg la. Dëgg la.
Ren tabaski bi buñ ko toxaloon, Sénégalais yu bëri jël de.
Gis naa sax benn xale bu commenté ci benn site ni topp nañ manifestation ba fàtte datu tabaski bi.
Ah, ba fàtte Tabaski bi.
Oui.
Donc
Donc Cheikh bi, ma daanee ci sama laaj, actualité bu ni mel ak Juan Branco, l'affaire Juan Branco, saisine CPI, teg na ci table plus de 4500 preuves am, woote na ab janook taskatu xabaar yi foofee ca Paris ba mu nekk. Juan Branco engagé, déterminé ci combat am. Cette affaire là avec la Cour pénale internationale, jàpp nga ñu lu nu mel peut faire très mal à l'État du Sénégal, donte nag fu mu ne ni ñoom ñu ngi koy négliger.
Jàpp ni négligé bi ñu ngi ciy génn.
Oui, Juan yëf yi mënut a sore, oui.
Xam nga l'affaire Juan, malheureusement Comme on dit toujours rek, l'État communique mal, très mal même ci yenn dossier. Mbirum Juan, lu état bi war a jël au sérieux la, waru ko oyofal. Ay c'est un guignol ak c'est un pantin, attention, c'est un avocat assermenté bu xam li muy def te xam ni mu koy defee. Et ça peut faire très mal à l'État du Sénégal ci plan yu bëri. Non seulement l'affaire Juan mën na jur ay suites judiciaires yoo xam ne ay mandat d'arrêt mën nañ ko ci décerner. Mën nga dégg benn responsable bu tukki, ñu téye ko ci benn aéroport, parce que du moment que yow mandat d'arrêt international décerné nañ ko rek, yow aéroport bu ne cëpp dañ lay téye. Loolu baaxul ci image yu Sénégal. Mën na tënk ay ndawi réew mi ci yenn sommet, ci yenn forum yi, ba duñ ci mën a dem. Mën na jur ay gel lu avoir, maanaam nit ko am ay biens à l'étranger, ñu gelé ko ngir mën a teg ci yow loxo, maanaam contraindre la nga ñëw waxtaan. Mën nañ dem sax ba Yàlla tere, et loolu Yàlla buñ ci àgg, parce que mën na yàqal Sénégal lu bëri. Mooy par exemple ñu blacklister Sénégal ci achat ak vente d'armes. Dal na Nigéria ci jamono yi enfant soldats yi bëree. Li nga xam ne mooy trésor américain dafa blacklisté woon Nigéria ci vente d'armes. Bépp société buy defar ay armes, di ko jaay, di ko commerce, comme ay Thales, ay Dassault yooyu, doonoo nangu fournir Nigéria yenn contrat d'armement yi. Boo ko defee rek, trésor américain daf lay sanctionné, te bu la sanctionné, say avoir yi nga am ci yenn banques yi dañ koy bloqué. Gis nga, loolu moo waraloon Nigéria bi muy lutter contre Boko Haram, mu amoon jafe-jafe yu bëri ngir mën a fournir boppam en armement ba mun faire face. Mali bii nii amoon nañ sanction yu mel noonu. Daaw xaw ma daaw ji, jëndoon nañ fi benn avion, ci Bruxelles lañ ko jënd xaw ma, benn avion militaire cargo. Avion bi bi mu ñëwee ba France xaw ma Portugal, dañ ko bloqué. Maanaam États-Unis dafa bloqué lu avion bi, ndax aaye na entreprise yu bëri ñuy jënd ak jaay Mali ci ay armes. Donc loolu lu ñu war a éviter la situation boobu. Et je pense que pour éviter ko mooy la ma tàmbalee woon: nañu def enquête libre bu transparent buy situer les responsabilités ci li xewoon ci dëkk bi. Kuñ ci war a teg loxo, ñu teg la loxo, maanaam et que la justice dem jusqu'au bout. Man loolu laa ciy jàpp.
D'accord.